MS Production, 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 Production. Notre télévision, notre télévision, notre télévision, notre télévision, notre télévision.
Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet yi, rawatina ñi safoo faale MS Production, parce que tey bu ñu amee kattan ak doole di wax, yéen a tax. Ñu leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen fàtte nag yéen ngi seen émission Samba Tali. Ma ñëw tey dalal fi ndaanaan, dama leen di bàyyi rek mu présenté wu, wax moom mooy kan. Salaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam.
Nga jàkkaarloog waa Sénégal rek, nga présenté wu, nga wax yow yaay kan.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur. Yaakaar naa balaa ngay sant kenn, ñoom nga war a sant.
Bu baax.
Waa di bége waat ñëpp, comme ni nga koy waxee, du ma bége waa Sénégal kese, mais waa àdduna lay bége. Ndax xam naa ne àdduna ku ci nekk di nga def loo xam ne lu ñëpp di wax la. Àdduna ku ci nekk di nga wax loo xam ne lu ñëpp di déglu la.
Dëgg neexul.
Waaw, kon benn instant dañuy sant Yàlla bi muy mayee ñu am kàttan, am wér, ñëw toog fii di waxtaanee ci émission bi. Waaw, maa ngi koy bëggee ñëpp nag.
Incha Allah.
Loolu daal laay ubbee.
Mais waxagoo sa tur de, yow la kan?
Man, est-ce que nit dina xam boppam?
Waaw.
Xanaa mu wax sama tur rek.
Waaw, mais fii xam nga tey jii fii mooy émission Samba Tali, te Samba moom amul dara luñ koy nëbb.
Lépp lay leer.
Waaye lépp dafay leer.
Waaw.
Yow yaay kan tey jii? Tey su ma doon laaj tey yow, en tant que tel, yow yaay kan?
En tant que tel, xanaa mën naa la wax sama tur ak sama sant. Waaye en tant que man moom, wax dëgg Yàlla, xëy na dama la siy cofal rek, waaye xaw ma sama bopp rek.
Waaw, mais nga fóotal ma sa bopp rek ma xam.
Ah, nit dina fóot boppam.
Bu baax a baax.
Waaw, kon bi ay ca bismillah.
Fóotal ma sa bopp ma xam yow yaay kan. Waa Sénégal tamit ñiy seetaan tamit xam yow yaay kan.
Waaw, man de maay Mbissane Thiandoum, artiste comédien. Waaw, bi ma ci nekkee yàggul, ma nekk di jàngagum pour xam ci dara. Comme ci jàng laa toll nag, bëgg naa wax ci sama bopp tuuti ngir li nu Yàlla may, li nu Yàlla jot a may. Mooy daal nekk nañ artiste boo xam ne ku bëgg yegg fu ñu mag ñi yegg la, ku bëgg ñëpp xam ñu ci théâtre nañ, ku bëgg def ci théâtre lu kenn deful. Wax dëgg Yàlla.
Mu nekk nit koo xamante ni nit ku bëgg fi ay magam toll. Loolu la bëgg. Nit koo xamante ni tey bu sañoon fi théâtre toll tey ji moom moo koy téye. Mais man du ma ñëwagum si yow ak foofu noonu. Damay laaj Mbissane, sa débutant, sa xale ak ni nga màggee ba dugg si biir théâtre, sa carrière boobu noonu laa bëggoon tey nga wax ma, nga résumé ma tuuti.
Waaw, sama débuté, maanaam tey débuté naa ci débuté bu dur comme ni ko gars yi di waxee. Mais xanaa dañ siy romb rek, ndax Sénégal kenn mënu fee nekk te doo débuté nag ci débuté bu metti. Waaw, débuté nañ suñu enfance, nekkoon na loo xam ne nii tamit lu metti la. Si jaar-jaar, xëy na boo waxee rek gars yi dinañ xam fi ngay waxee.
Non, man bëgguma ñuy am nëbboo quoi. Dama bëgg nga ne ma carrément di toj yax bi, parce que bul fàtte ne àdduna moo ñuy seetaan, te kenn ku ne bëgg na xam tey ji réellement kan mooy Mbissane, parce que bul fàtte ne tey def nga fi benn jaloore bu boo xamante ni ba léegi mu ngi des xelu nit ñi. Te sénégalais bu nekk tey ji tey bëgg na tey découvrir kan mooy Mbissane.
Waaw.
Waaye dama bëgg tey ñu waxtaan ma ak yow. Pas de nëbboo. Nga wax ma tey réellement li nga xamante ni moo nekk ci yow.
Non, su ma nee tey am naa jaar-jaar, nekkul jaar-jaar yoo xam ne nii tamit yu difficile difficile la, parce que bi ma nekkee xale samay waajur laa nekkal. Nekk naa papa ak yaay bu baax joo xam ne nii, xam nga, ñoo may teg ci bépp moyen bu baax. Mais après boo xësee génn ba commencé xam nit ñi ngay taseel, ñooñu ñoo lay teg coono.
Coono bu mel nan?
Coono bi nga xam ni ñoom ñoo la koy teg mooy maanaam da ngeen dul bokk jikko, bokkoo leen gis-gis, te it doo leen bokk jëmukaay. Mais balaa Yàlla di la gindi ci ñooñu noonu, day fekk ngeen ànd ba sori, ñu trompé la wala ñu def la loo xam ne nii lu doy waar, luy yàq sa àdduna la.
Kon daal li ñuy wax rek daal, koo àndut ak wala koo fanaanul wala koo àndut ak tukki doo xam jikko.
Billaahi, loolu moom bari na. Mu ñëwaat ba ci aar bi tamit, jàngati si leneen leneen ak leneen ak leneen ci aar bi, comme tas yaakaar. Bëri na si artistes yoo xam ne xëy na dañuy gunge aar bi rek.
Ah bon?
Boo nekkee ak ñoom, waaw. Am na, bëri na si artistes yoo xam ne Milieu théâtre bi bëri na si artistes yoo xam ne dañuy gunge aar bi.
ci seen milieu théâtre bi. Doo ma si souligner kenn, parce que yaakaar na ne mas nañu laa tas yaakaar koo xamante ni defoon nga ko sa waay dëggantaan, mu ñëw yokk la loo xamante ni c'est du n'importe quoi.
Ñime naa wax lu nekk, waaye bugguma di wax si nit koo xam ne nii nag fii ma toog toogu fi. Loolu moom wax dëgg Yàlla.
Dangaa ragal wala lan la?
Amul benn mbindeef bu may ragal. Su toogoo déggoo li ma la, xanaa nit ki dina la def lu la metti ci àdduna, wala boo ngay ànd ak nit am ci moom yaakaar, mu trompé la, waaye su fekkoon dafa toog nii ma wax ko.
Mais cofal ma si tuuti rek, xam nga man moom Man moom sama xel nàcc na si nàcc boo xamante ni tey soo ma cofalee tuuti rek Man dinaa xam kan la.
Déedéet. Ndax si nga bokk. Ndax si
Non, man bokkuma ci. Man sama micro bi mooy sama kii, waaw, mooy sama métier.
Waaw.
Waaw, sama micro bi mooy sama métier. C'était juste nag maa ngi leen di fréquenter, mais man je ne suis pas un comédien.
Waaw, xam naa loolu.
Je suis un animateur.
Xanaa xamoo bokk ci ndab li, saay boo génnee sa loxo bu nii ne ñu wax ne si nga bokk. Gis nga même ceeb sax buñ ko tegee nii, boolu añ bi boo añul da naan la añ nga ndax xës nga ba sukk.
Mbissane daal, wax dëgg Yàlla, bëgg naa waxtaan ak yow, mais yaa ngi koy yàq.
Non.
Waaw, man xam nga dama ma bëgg chaque jour maa ngi yow bu ñu toogee, wala boog su ma toogee ak comédiens yi. Waaw, ñuy waxtaanee, waaw, muy leer. Waaw, loolu laa bëgg.
Man li may waxtaan muy leer rek. Ndax nee na junj dafa doy borom xel. Est-ce que séentu asamaan jar na di woo doomu aadama yooyu?
Kon nag sénégalais yi ñoo ko déggandoo noonu. Ah, Mbissane bëggut a wax fi nga xamante ni tey yenn artistes yu siis yi bëggul tudd seen tur, te ñun xam nañ ne milieu bi bu baax a baax am na yenn artistes yoo xamante ni dañoo siis, lu ndaw jaral na leen ñu jël la yóbbu la si sëriñ yàqal la ko. Yow Mbissane, est-ce que mas nga dund loolu tey jii nga xëccantoog ak kenn benn pièce wala benn personnage mu jaral ko muy dem si benn sëriñ ba yow loolu noonu nga kii ko?
Non, wax dëgg Yàlla de gisaguma ko nag, ndax xëy na tollaguma fenn ci théâtre quoi.
Mais man damay dégg ne yéen da ngeen di liggéeyante.
Dañuy liggéeyante. Ah, xëy na am na ñu koy def ci wàllu liggéeyante moom, wax dëgg Yàlla ragaluma ci loolu, parce que nit ki milieu bi nga nekk, nit ku nekk ak xelam fu mu toll. Nit ku nekk ak xelam fu mu toll, même su du milieu théâtre sax, xëy na àdduna bi moo laaj loolu, Sénégal moo demee noonu. Loolu si suñu culture la bokk. Nit xool la, xam nga, am naqaru xool di def dara pour yàqal la, mais xëy na mais du si milieu théâtre bi kese. Xëy na sax yow ñi lay yàqal mën nañ bañ a nekk si milieu théâtre bi, mën nañ nekk say fans, mën nañ nekk say noon tamit. Xam nga sa fans tey bëgg na la bëgg goo xam ne mën na dem si sëriñ ne kat diw mii kat bëgg naa ko ngir lii ngir lii. Mais tamit sa noon mën na dem si sëriñ ne kat diw mii bëgg naa nga yàqal ma ko ngir lii ngir lii. Mais loolu du question si milieu théâtre bi rek lay nekk.
Kon daal noonu daal mu ngi fépp daal.
Waaw, voilà.
Waaw Mbissane, damay dugg ak yow si xamante ni mooy sa carrière. Sa débutant mu doonoon débutant bu métti, comme ni ko ñëpp di ko waxee. Est-ce que ba ngay dugg si milieu théâtre, parce que dégg naa fecc la Mbissane njëkk a def. Oui.
Fecc.
Waaw, loolu dégg naa ko, xaw ma nag. Parce que dégg naa ñu ne Mbissane fecc la njëkk a def, ay kilifaam bañ. Mu dugg si biir théâtre bi tamit ay kilifaam bañ. Loolu noonu nun noo ko dundee?
Non, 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 wax dëgg Yàlla moom fecc mosuma see jaar. Dem di répéter fecc, xëy na nag Yàlla def na si yaram bi bu ñu yëngatoo ñu yaakaar fecc kat ne, mais mosuma dem fenn di jàng fecc. Waaw, parce que comme suñuy waajur bëgguñu ko tamit, ñun sax ci boppam bëgguñu ko, dañuy bàyyi loolu quoi. Mais théâtre moom, xëy na suñuy waajur bi ñu koy tere ci commencement fekk na ñu nekk ci suñu bërëbu liggéeyukaay. Xam nga man damaa juddoo Parcelle, yaroo Pikine, màggee Ginnaaw Raay.
Macha Allah, ñetti dëkk yooyu yëpp.
Waaw, ñetti dëkk yooyu.
Kon daal yow daal goney banlieue nga daal.
Voilà, damaa juddoo Parcelle, yaroo Pikine, màggee Ginnaaw Raay. Sama juddu Parcelle mooy Parcelle laa juddoo bi ma nekkee xale. Bi ma tolloo si jàng métier, sama ndijaay moo ma jël yar ma, jàngal ma métier.
Ban métier nga am?
Bu baax, menuisier laay def.
Menuisier ngay def.
Waaw.
Nga boole ko ak théâtre.
Ma boole ko ak théâtre bi. Léegi nag si ginnaaw jàng métier boobu may def si sama ndijaay, comme moo ma yar te dafa bi ma ñëwee ci moom, bi ma tegee ci loxoom, daf ne ma say waajur amatuñ si yow wàll, te ma jël si këram muy Ginnaaw Raay. Mu ne ma fii ngay toog jàng métier, yaru fi ba màgg. Léegi bu ñu daan xëy di dem liggéey ji Pikine na ñuy liggéeyee. Moo tax nag ma juddoo Pikine.
Màggee Ginnaaw Raay. Liggéeyee Pikine.
Jeex na.
Macha Allah, kon daal tey mën naa ne daal ab goney banlieue laa fi ne laa fi
Waaw, loolu moom am na moom, goney banlieue pire sax.
Léegi yow sa carrière u théâtre?
Sama carrière u théâtre maa ngi ko débuté soo xoolee Parcelle. Parce que dafa am benn troupe théâtrale bu nekkoon Parcelle. Ibou Togola moo ko yoroon. Ah. Ibou Togola bi mu yoree troupe bi, mais si téléfilm na njëkk commencé. Léegi bi mu nekkee Parcelle di théâtre si téléfilm, après si laa ñëwaat Ginnaaw Raay, parce que instant boobu arrêté woon naa liggéey bi, parce que dafa am ay feebar yu ma gàllankoor woon, affaire yooyu. Léegi ma dellu si waat Ginnaaw Raay, mais bi may dellu si Ginnaaw Raay, comme man maa ngi woon Parcelle si troupe Ibou Togola, téléfilm na noonu répété nag. Mais bi ma ñëwee Ginnaaw Raay, ma gis Ibou Laye ku naan Njaay Poobar.
Njaay Poobar.
Waaw, yoroon foofu benn troupe théâtrale. Léegi comme fee téléfilm laa doon def, miinu ma woon sur scène nag. Après si laa gis sam benn xarit bu naan Babacar Mbaye. Babacar Mbaye si la ma ñëw ne ma comme ñun dañoo yor fii troupe théâtrale, dañ ñëw foofu di répété. Ma ne ko waaw, loolu de dina ma gënal, ndax théâtre toll na ma foo xam ne bugguma ko commencé ba pare di ko bàyyi. Mais fële bi ñu koy commencé, benn groupe daayira moo commencé woon, ñu ñëw ne ñun kat dañoo bëggoon tëral benn troupe théâtrale, groupe daayira bi. Mais bi ñu demee ba ci biir, xëy na sëy na passion moo ñu si dugaloon. Mais après dafa dem nag ba raxasu nekk suñu deret nag.
Ngeen koy jàngi ji.
Te dañ seen naan nag Ndaxte théâtre daal, bu xësee ba jël kopp bi ba naan ci as guux, li la ciy gën dina doy waar de sax.
Mbissane, tey nga nekk benn menuisier. Rawatina tey ngay def théâtre. Ñaari métiers yooyu noonu, noo ko mën a cumuler? Parce que xam nga tey nee nañ théâtre dafa fiir. Mënta bokk ak lenn. Mais menuisier tamit la même chose. Ñaari métiers yooyu noonu, noo ko mën a cumuler?
Waaw, mooy li ma doon wax sànq sama débuté ne la nekkoon na ay gàllankoor yu ma xawoon a baare ci théâtre. Tey soo xoolee sax tey théâtre bi, lu tax ñu xaw cee limité wul loolu ci la bokk. Ndax biñ jugee fële ñëwaat fii, sur scène bi boo koy def, il faut nga am ay répétition, te gars yi dañuy tëral heure yoo xam ne moom mooy heure répétition yi. Léegi heure yooyu su ma daan jugee atelier di ñëw, sama ndijaay daf may mere. Léegi ci mere boobu mu may mere, il faut mu woo samay waajur wax leen ko. Te man théâtre bi instant boobu commencé na jël wàllam ci sama yaram.
Moo la gënaloon lépp.
Waaw, dafa commencé woon jël wàll. Ñun ñëpp ku nekk xam ne ni xale boo bëggee dara.
Macha Allah.
Léegi mu commencé jël si sama benn xaaj bi nag moom théâtre. Léegi il faut mu am lu ma ko jox. Su ma liggéey ba 5 heures war a dem, dinaa jéem a fexe le tout daal, le tout ba dem.
Ba dem.
Mais su ma paa bi di mere sax dinaa dem. Léegi nag si loolu nañ commencé am yàqu-yàqu nag. Léegi mbokk yu commencé suñu famille kenn musul théâtre. Ay lébu pire nañ. Léegi nag ñu ne ñun xam nga lu ñu xam, jàng alxuraan nañ xam, liggéey ak napp géej. Théâtre kenn mësu ko fee def. Yow kon yow doo ci dugg, ñu la siy bàyyi. Paa bi chaque instant waxtaan, yaay mère bi. Ndijaay.
Kon xam naa ne ay jamono yoo xamante ni jamono yu métti woon.
Ii, moom laa lay wax, instant boobu noonu taroon na torop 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 torop. Léegi soo ñëwul répétition tamit, ñee ñu ngi gis ni yow fulla la fullaloo théâtre bi wala buggoo théâtre bi. Te fekk instant boobu da lay toll foo xam ne buggoo say morom di la raw.
Effectivement.
Ah, sant Yàlla.
Mbissane, ñu ngi la xamee woon si téléfilm. Ñu jékki-jékki gis la Mbissane si kaw seen. Ñaar yooyu tamit noo ko mën ba, parce que xam nga lii téléfilm ak scène bi bokkuñu.
Waaw.
Waaw, parce que ñëpp ñu ngi leen di woowee théâtre, mais man dama naan non. Bien vrai que xaw ma lan mooy théâtre. Mais man dama jàpp ne théâtre dëgg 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 mooy sur scène. Ñaar yooyu noonu tey ban moo la si gënal quoi, tey jii tey Mbissane ci kaw scène wala Mbissane en image?
Wax dëgg Yàlla, théâtre sur scène moo ma gënal. Ndax su ma ci nekkee si lay gën a yëg sama bopp nag ka téléfilm bi. Téléfilm bi moom, wax dëgg Yàlla, bare ma ci quoi. Wax dëgg Yàlla, bu nu ma ciy woo nii sax, xam nga dinañ ma woo yenn saa ay film yoo xam ne dama koy rejeté.
Mais yow ku la xam xamee la yow si image lañ la xam.
Waaw, ci image moo tax nit ñi xam ma ni kii day def théâtre. Mais man si téléfilm, si théâtre laa gën a mën a wane sama bopp que téléfilm. Te sax boo ma fekkee ci kaw scène ngay gën a xam kuy Mbissane que téléfilm.
Ah bon?
Ndax ah, téléfilm bi ay coupé monté la rek.
Te bu dee su
Bu dee fee moom, wax dëgg Yàlla, su ma yéegee ci kaw seen nga xam ni kii du Mbissane, mais keneen ngay gis. Waaw, te tamit dama siy sant Yàlla bu baax, ndax man même su ma yéegee man ci kaw seen, lii nekk man xaw ma lan la. Waaw.
Merci Mbissane. Kon dañuy àndandoo rek dem seeti ki nga xamante ni mooy sa témoignage. Parce que xam nga ñun moom koñ bu ñu dugg fu ñu jaar jël ki nga xamante ni yéen ñaar bokk ngeen métier bi. Na au moins mu wax si yow. Tey nag seeti woon naa sa benn jigéen, dañuy àndandoo rek ñu dem seeti ko mag yow.
Incha Allah.
Tey ñu ngi fii si biir MS Production, ma toog fii ki nga xamante ni mooy Koumba Diop, di jigéen si Mbissane. Koumba, ma lay laaj tey jii, su ma la doon laaj tey kan mooy Mbissane, ne lan nga may wax?
Waaw Ousseynou, maa ngi lay nuyu, di am kontaan ci laaj bi ma nar a laaj ci Mbissane moom, parce que ba ma dee laaj damay am kontaan pour wax ci. Mbissane ku baax la vraiment, nit ku baax koo xamante ne du changé du dikkale. Kanam gi ma ko xamee ba jusqu'à présent, kanam googu la may woon fu mu woo ma kafree, xam nga. Am ak man jàmm, te loolu jafewu ci artiste yi, bu ko neexee mu yëg boppam. Nit ku baax la daal moom.
Tey ngeen nekk ndoo ay artistes, ñu bokk ndoo benn milieu. Est-ce que rancune bi nga xamante ni mooy dox si yenn artistes yi comme doxul tamit si mel ne Mbissane, est-ce que melul noonu?
Non, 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 nit ku oyof la. Nit ku oyof la vraiment, nit ku ñàkk problème la, amul problème te yëgul boppam tamit. Nit ku oyof la parce que tur ak ko boolewuñu maag moom. Ndax Kumba Thiam ma koy nuyu au partage, moom tax ñoo xamante groupe galère bi. Su ma jumba sama dañoo bokk fies maag moom foofu. Mais nit ku baax la daal, wax dëgg Yàlla.
Nit ku baax daal moom daal, foofu daal nga mën a yem daal.
Waaw, nit ku baax la, amul problème. Amul benn problème vraiment, nit ku baax la, parce que wax ci baaxu morom wàññiwul dara ci sa baax, li ma xam rek laay wax.
Mais man dama dégg ne Mbissane ku siis la si milieu bi. Man loolu laa dégg ba xam nga Samba moom ne day dox. Waaye dama dégg ne Mbissane ku fuuy la, ku siis la si biir milieu bi. Kon yow mi tey en tant que mbokk artiste am, tey boo ñëwee ne ma Mbissane dafa baax, man dama naan si faux. Kon li ñuy wax si biir artiste yi, maanaam da ngeen di raayante ginnaaw te boo leen taxalikoo kenn ku ne waxal na waxal moromam. Man loolu laa gis quoi.
Ah non, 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 ñun na dunduñu loolu vraiment. Ñun dunduñu loolu parce que buñ ne diw baax na, nañ ne est-ce que mbokk yaa ko wax, waaye buñ ne diw baax nañ ne est-ce que ñu ko jege. Loolu moom xaw ma ko ci moom, nit ku baax la.
Aussi mën na li muy def tamit.
Tey yan conseil tey nga koy jox ba ko doon jox?
Waaw, ah, moom dama koy dolli rek ndax moom mu ngi ci yoon bi. Dama koy dolli ci jàpp di ko fi mu ko jàpp foofu la, parce que teewul am na dignité ci boppam, am na fulla, xam na ne théâtre tamit personnage yére booy sol la rek, soo paree da nga koy summi. Waaw, moom nag moom yaa ma gën a xam, moom daanaan la moom. Daanaan Waaw, dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wéru baatam, ndax vraiment ndaanaan la, mën na li muy def.
la. Nga koy ñaanal?
Yàlla bàyyi ko fi moom, mu li mu bëgg ci aar moo ko xam, Yàlla defal ko ci. Waaw, ndax moo ngi préparé le premier lu doy waa ci Parcelle. Boo bu ñëwee waa Parcelle xam ne dinañ daj pire daal ñoom waa Parcelle, waaw.
Macha Allah, ñu ngi am kontaan ak mbégte dégg la suñu micro.
Merci beaucoup aussi, merci.
Waaw, mu mel ne Mbissane ñoo ko gisandoo. Kii yaakaar naa ne sa jigéen la, sa mbokk tamit comédien la. Tey gis nga tey témoignage yi nga xamante ni def na ko ci yow, mu nekk ay témoignage yoo xamante ni yombul si morom mu artiste am. Parce que des fois dañu doon wax naan yenn artistes yi tey boo leen joxee micro pour ñu wax si seen morom, dañ koy wax en semblant ni rek, mais kii moom boo ko gisee muy wax da nga xam ne ak xol moom lay waxee. Lan nga doon si kii?
Waaw, kii de doon moom woon ci moom dara, wax dëgg Yàlla. Mooy li ma wax rek, théâtre moo nu boole. Te ndeysaan bi ma koy xam, Kumba Caam tamit moo tax ma xam ko. Ndeysaan ñu fekkante ginnaaw raay, mu nekkoon si troupe, yaakaar naa troupe Kumba Caam la nekkoon. Wala mu nekk xaritu Kumba Caam, ndax fu mu leen daan gis ñoom ñaar ñooy ànd.
Macha Allah.
Si bépp programme bu ñu daje nag. Mais man lenn mooy sama défaut. Mooy man kaw seen bi aw ma ci xarit, aw ma ci mbokk. Demal nga nekk théâtre kat bi nga xam ni yow la waa Sénégal yëpp di waxtaane. Nekkal ki fi dàq théâtre. Bu ñu yéegee ci kaw scène bi, lijjanteetuma loolu. Mais suñu wàccee kaw scène bi, ah.
Lu tax loolu?
Parce que scène bi loo fa def mu feeñ. Amul benn tricher bu fay feeñ. Kon li nekk sama xol rek laa fay def. Kon soo yéegee may jéem a tricher naan yow artiste nga ak affaire yooyu noonu, day feeñ ci man.
Sóoraale quoi.
Voilà, man nag awma dara lu may sóoraale si kaw scène.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, awma lu may sóoraale si kaw scène. Suñu xësee wàcc nag, lépp loo xam ne nii dama ko jëloon muy yëre bu ma sol ba yéeg ci kaw scène bi, dama koy summi nag, teg ko ne leen nekkaat même Mbissane.
Macha Allah.
Xëy na li mu wax sànq naan ku baax la ak affaire yooyu, ci moom la ëpp. Billaahi, ndax suñu xamante yàggul, suñu nekk yàggul, mais fu ñu gisante daf may jox cër te ñoo ma mag.
Macha Allah.
Te fu ñu ma fekk dañ may wax ndaanaan, ndaanaan. Man ndaanaan musul nekk ci man, man aw ma daray ndaanaan ci man.
Waaw Mbissane, di am kontaan parce que dama naan tey jii artistes yi kon nag lii rek doy na seede. Artistes yi nañu booloo, artistes yi nañu bokk ndey ak baay, moo gën a li ñu leen di waxal à tout moment. Artistes yi bëggante wuñu, artistes yi kii, surtout nag les artistes comédiens. Ay dama naan fi mu toll nii jot na ngeen nekk benn say, ngeen juboo yéen ñëpp doon benn, parce que lii rek fi mu toll nii du ko firnde la, parce que Coumba Diop ak Mbissane bokkuñu troupe, mais teewul seedante nañ ñoom ñaar lu rafet rafet rafet, macha Allah. Mbissane, damay dugg ak yow ci coow li nga xamante ni amoon na fi. Mu nekk Mbissane Mbissane. Yaakaar naa ne Sénégal yëngu woon na. Yaakaar naa ne doon nañ la wooye partout dans le monde.
Waaw, loolu
waaye loolu noonu noo ko dundee ak loolu tamit, est-ce que dëgg la woon wala tamit nan la demee? Parce que man dama naan yow nga ànd ak ki toll ne sa jabar, ànd ak moom, ñu laaj la ba xam yow mas ngaa trompé sa jabar, nga ne waaw, mas naa kaa trompé ndax mas naa sekk ak benn xaritam. Ah, man de loolu wax dëgg Yàlla ñemewu ma ko vraiment. En tant que góor nag wax dëgg Yàlla ñemewu ma ko.
Waaw, dañuy santaat Yàlla rek. Ndax ku ne artiste xam ni kat dafa war a dugg, dafa war a mel nu ko neex.
Dugg ci
Waaw, dafa war a dugg ci personnage bu ko neex, génn ci tamit ak nu mu ko neexee. Waaw, émission boobu nekk na benn émission boo xam ne Papi Mboup, artiste comédien boobu ñëpp xam nañ ko, maa ngi koy nuyuwaale au passage.
Papi Diop borom cash.
Waaw, borom cash. Moom moo bindoon émission boobu, moom moo ko yoroon quoi. Léegi bi may woo man instant boobu émission bi daf fekkoon ma feebar. Léegi mu woo ma ne ma Mbissane ka dafa am benn affaire bu ma bëggoon nga jouer ma benn rôle. Ma ne ko ah, ma ne ko ah, mais temps yi yaram bi neexul de. Mu ne ma non, ñëwal rek, boo ñëwee jàppale ma ci yàgg Laya. Yéen a koy def. Laya tamit maa koy nuyu au passage, mu nekk artiste tamit, benn comédien boo xam ne ku fort la. Waaw, koo xam ne fu ko neex lay dem si théâtre.
Mooy ki ñu doon wax naan.
Waaw, sama jabar la.
naan sa
Waaw, ku mën lu muy def tamit, ah. Ku mën lu muy def. Wax dëgg Yàlla dañuy roy si ñoom quoi. Léegi bi ma woowee mu ñëw ñuy def émission bi, mu ne ma lii ak lii ak lii improvisé. Mu ne ma lii ak lii ak lii laa bëgg ngeen jéewal ma, ñu improviser ko. Yàlla daal teg ci loxoom, ñëpp di ko waxtaanee. Affaire yi noonu la demee.
Kon daal nekkatoo na loo xamante ni daal dëgg la quoi. Ay folo.
Non, dégg li ma la wax, improvisation la, ay folo woon rek. Mais après.
Yéen nag Mbissane nag da ngeen yëpp nag Sénégalais yi nag.
Waaw, lu tax loolu?
Non, parce que man toog naa sama kër, man ne lii.
Vraiment man bu fekkee nekkul dëgg, man dana ma jaaxal. Waaw, parce que man nee naa man lii Mbissane def nii, man ñemeewu ma ko. Vraiment.
Waaw, xëy na ni nga koy waxee noonu la ko Sénégal yëpp tamit di doon waxee, parce que nekkoon na loo xam ne nii après dafa sogee Sénégalais yi. Commentaires yi, woote yi, ku nekk, même man am na ay nit ñoo xam ne dañ maa xam ma ci milieu artiste, di ma woo, di ma laaj: "Waa Mbissane, lii dëgg la wala dëgg?" Mais ma ne ma retourné waat sam bopp, man di laajaat sam bopp. Ki nga xam ne yow da nga nekk ak moom, ah, di liggéey même liggéey bi, moom mu tourné waat di la laaj ba xam lii dëgg la, te xam ne ni yow amoo jabar. Xam nga, nekkoon na tamit après lu doy waar loo xam ne nii après dama see jàngaat nag àdduna. Wax dëgg Yàlla, jàngalaat na ma
Kon daal mu mel ne ba loolu amee ba léegi, Mbissane mu ngi doog a génn pour leeral Sénégalais yi ne carrément loolu ay fo la woon. Kon nag gars yi, Sénégalais yi, jàpp leen ne Mbissane tey toog na fii si MS Production, taxaw wax ne carrément loolu noonu ay fo la woon. Émission la woon bu ñu doon def en travers suñu mbokk yooyu muy Sunu News. Ñu leen di nuyu ñoom it de passage bu baax a baax a baax. Mbissane, bu mel ne da nga wootee bés mu nekk le premier.
Waaw, le premier janvier. Waaw, le premier janvier nag sama bés la boo xam ne maa ko tànnal sama bopp. Saay su nekk dañ naan ko def nag le 14 février nan naan ko def. Mais ren doon ko def le premier janvier parce que après Covid bi moo taxoon ñu toog 3 ans presque defuñu ko. Sama waa koñ nag chaque instant di ma ko laaj, di ma ko laaj. Xam nga artiste comédien boo dëkkee fenn, sa koñ lu mu bon bon war nga mën a am benn plaisir booy def si ñoom. Xam nga, parce que théâtre bi gars yi ñu ngi koy dundee, di ko dundal. Artistes yi dañuy dundee théâtre di ko dundal. Nan bàyyi di wax ni théâtre bi dundaluñu. Théâtre bi mu ngi ñuy dundal parce que tey man am na fu may toll man ci mer ak lépp, su ma demee répétition, maanaam su ma fay génn damay vide. Te loolu dama koy santee théâtre, parce que chaque jour mooy ubbi suñu xol di si def lu neex. Xam nga, léegi tey comme bu ñu jógewaatee foofu, comme li ma doon la wax léegi nii, théâtre bi au juste.
Waaw, mu nekk kii bi le premier bi.
Waaw, le premier bi. Ok, ma dellu si waat parce que xel mi xawoon naaw, ma da nga ne le premier bi rek. Am fu sama xel dem tuuti nii, waa xel mi daal di naaw. Waaw, mu nekk organisation bu metti nag boo xam ne nii, xam nga, chaque année man maa koy defal sama bopp. Xam nga, maa koñ bi nag ren ñoom ñu ñëw taxawu ci ne lépp loo xam ne daf cee war daal, ñoom dinañ ci taxaw pour ñu jéem a defaat programme boobu. Ma ci invité nag bépp artiste. Maa ngi ciy invité bépp artiste, bépp artiste boo xam ne dégg nga ko, gis nga kii bi, ñu ngi la ciy invité. Ba pare daal, xam nga, bëgg nañ mu nekk tamit lu réussir.
Événement de l'année.
Waaw, événement de l'année, incha Allahu rabbi. Parce que Yàlla moo fi nekk, ah. Waaw, Yàlla moom mooy jox lu ko neex te mooy xañ nit ki lu ko neex. Te bëgg nañ incha Allahu rabbi mu jox ñu événement de l'année bi, incha Allah.
Soobee Yàlla. Sa kàddu gu mujj lan lay doon?
Waaw, sama kàddu gu mujj gi mooy comme sànq li nga daleeg ñun, artistes yi nan booloo doon benn. Xam nga, te booloo nañ sax doon benn, parce que yenn saa yi man dama gis ni bu benn artiste comédien gaañoo sax, xam nga, wala benn artiste comédien am lu ko dal, xam nga, ñu naan comédien yi, comédien yi. Mais pourtant nit ki nga xam ne dafa yor métier am di liggéey, mu ngi liggéey te xëy na sutura Yàlla la ciy am rek. Mais artiste comédien bi war na mën a, parce que théâtre métier la. Artiste bi war na cee mën a nekk am ci dara, war na cee mën a nekk tamit sonn te du ci am dara. Waaw, sama dernier kàddu daal loolu la. Maa ngi béggee ñëpp, di wax waa Sénégal daal maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Xam nga, théâtre bi art bu metti la. Xam nga, boo ci nekkee compréhension rek moo lay yóbbu. Xam nga, te bëgg naa fi yegg comme li ma doon la wax sànq. Bëgg naa yegg incha Allah fu ñëpp, fi artiste yëpp yegg.
Incha Allah di nga fa Di nga fa yegg sax, incha Allah.
rek, incha Allah.
Ñu ngi am kontaan bu baax a baax baax dalal la suñu plateau fi nga xamante ni mooy MS Production, seen émission Samba Tali. Kon nag gars yi, seen quatrième numéro mu ngi nii, xaar leen cinquième bi incha Allah. Forever gars yi.
Waaw, ñu ngi lay kontaan.
Waa MS Production.
Ok, ñu ngi lay Bi bu baax, Yàlla na ko Yàlla aj ca kaw a kaw.
Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Amiin, amiin, amiin.
Ok, merci.